Campagne électorale 2014 yi dérapé wul nag.
Ah.
Lu ne di nga ko ci dégg. Jël ki un jeune militant de Rewmi reçoit un coup de machette sur la tête.
Coup de machette.
Rufisque, trois journalistes tabassés. Ñu ne déedéet, xoolal ay waay borom Jakarta bi.
Waaw, kanu fiir, yëg naa ko. Yëg naa ko.
Waa ku ñu xajj boppam bi nag, xoolal kii naa patalam gi ñu toj.
Kii danoo xar bopp bi noonu de.
Waay.
Gis nga ñi dafa mel ni li ñu bëgg xam naa ko. Bés bu nu enregistré ay cas de décès, xëy na su boobaa dinañu kontaan wala ñu dal tuuti.
Man dama waxul lool sax, 29 juin bi nga xamante ne koor gi lay tombeel. Xiif mar ku ci taxaw di rang 4 heures de temps pour lan? Après nga dem tànni ay bulletins yoo xamante ne xamoo kañ lay jeex, ndax 35 candidats ci benn copine. Di tànn rek. Nga gëléem nag, ndax boo xiifee gëléem da lay yomb.
Leena waxuma la loolu, ay 2000 milliards de feuilles ne ca këy image nag nga war a naan di jël feuille par feuille, un, deux, ba ñaata?
Kenn xamu ko.
Ba ñaata? Kañ ngay voté? Ñaata temps lay jël? Xanaa 3 jours de vote lañ koy def. Waaye ñi amuñu xalaat waay.
Ñoom daal nañu encaissé seen ceeb duul yi ndax seen ndogu, te ku ñu ne ku fi ñëw rek ne leen koŋ-koŋ, ñu ne ko yaa ko yor rek.
Yaa ko yor, yaa ko yor. Boo duggee ci urne ba li la neex ngay def de.
Lu nekk. Amadou Ly se fait passer pour le DAGE du ministère de l'Habitat et roule neuf entreprises de gal lii. Déglu lii, et roule neuf entreprises de distribution de matériel informatique. Lii dafa rëy.
Waaye yow kii aay na de.
Complexe.
Waaw, mais comment il a fait pour naxaate bu banal bii nii?
Complexe apparence. Li ñuy gis nit ku sol ñetti allaaji ñu sotti ko ci Dakande Mali bi, mu yaakaar ne borom alal la. Yor caabi ak dinay caabi nag. Doo xam ndax caabi douche la, doo xam ndax caabi waañ la, doo xam ndax caabi, kenn xamul caabi la wala mais sax dafa for ay caabeem.
Na trousseau caabi bi fees rek.
Di rang rang nañ.
La xam nga fii Sénégal lan moo nu sonal? Ku def costume xoju yori caabi di yëngal. Mi ngi nii, mi ngi nii, roulé nañ leen.
Roulé guñ leen sax.
Ndax colin.
Coursier boo xamante ne moo dàq solu borom kër gi.
Aha.
Ki tabax kër gi sax moo ko dàq solu.
Sénégalais moo complexé.
Chauffeur banque yi nag toj nañu àdduna, fu ne am nañ fa doom.
Leena, leena, bàyyil meew.
Yow sama koñ ca ginnaaw foofu noonu ña fa nekkoon disquette gi ñoom ñëpp. Bëgguma sax di wax yenn yi waaye.
Am nañu ay doom.
Laay desetu parfum yi leen chauffeur yi di may bu ñu jógee voyage la ñuy pisoo sol costume yu dang nga yaakaar ne ñoom moom oto yi.
Loolu laa lay wax, complexe la. Waaye nañu
Takk badge nag tiitaru yoruñu.
Nañu assumer léegi li leen dal yépp. Leena, xam nga suba sa kër laay ndekkee.
Wàññi nañu 5 dërëm ci mburu bi rek nga bëgg xam. Ah, xoola boulanger yi.
Suñu ndekki day gën a neex suba.
Nee nañ dañuy waajal grève.
Nañu grève.
Laa ilaaha illallaah.
Boobu mburu bu woyof ci biir.
Kilo mburu 30, 30 nga mën cee am ñaata? 100 francs mbuusu bañ a dugub ak si kopp si xaw.
Kopp saxaw 10 rek.
Mu mat. Te bañ a dugub bi nii dafa am zinc bay bëgg a dee.
Moo am na sax vitamine X7, am vitamine S3, yëpp ci biir ngi, yëpp a ngi ci biir.
Bu la neexee sax nga def bañ a mboq. Ndax am na magnésium.
Naka protéine.
Ak zinc.
Ma ni nañu grève laa la wax.
Waay, yéex.
Farine bi baaxul, mburu bi baaxul.
Grève leen.
Grève leen, seen affaire la. Dugub baa ngi fi.
Ngeen torop.
Ah, fàtte ngeen waay.